Réew mi nag ak révolution bi ñu def yépp ak sacrifice yeeg ñi ci dee ak ñi ci seen carrière yàqu, na wóor Sénégal ne lépp mi ngi dépendre ci élection yi ñuy jëm. Élection yii, bu fekkee ne nguur gi jox nañ leen majorité biñ soxla, mooy ñaareelu pas, mooy ñaareelu jéego ci révolution bi. Des na juróom-ñetti jéego, huit jéego. Wax naa leen ne révolution dafay am ci wàllu indépendance, révolution day am ci wàllu justice, révolution day am ci wàllu économique, révolution day am ci wàllu culture, révolution day am wàllu sécurité. Révolution boo ko xasee samp ci réew dafa yaatu, du benn at, du ñaari at, du ñetti at, du 10 at. Kon réew mi nañ xam ne pour gagner nañ élection présidentielle, benn jéego képp la, gagné guñ dara. Kenu bi gën a mag ci pas bi gën a dëgër nag muy justice, mooy wat élection yi ñuy jëm, muy assemblée bi. Kon lu waay defoon benn, na nga jóg def ko fukk. Mag ñi nga xam ne itam xamuñ lu xew wala dañoo dund démb bëgg dund li xale yi dund, li moom xale yi moom tey, mag ñooñu nañ delloo suñu bopp. Damay wax ne magu Sénégal dañoo gourmand, parce que lekk nañ démb, xale yi fekkee wuñ ko. Ñu lekk tey, bëgg a lekk li xale yi war a lekk suba. Mooy mag ñi bañ na réew mi du soppeeku. Démb ñoo ko lekk, tey ñoo ko lekk, suba xale yee moomee ñu ne leen déedéet, yéen du ngeen lekk suba, ñun ñooy continuer di dund.
Depuis Senghor ba léegi.
Depuis Senghor. Mooy mag ñi gourmand, ñoo bañ bi àdduna bi soppeeku, ndax xale yi lànk. Xale yi nañu jóg lànk ci mbedd yi, nañ lànk ci urne yi, nañ lànk ci wote yi, nañ jël réew mi, ñoo ko moom. Ñun dund nañ li ñu war a dund, toog di jaamu Yàlla, di leen ñaanal rek la ñu war a def. Ndax xale yi lànk. Jox nañu nag seen moroomi xale réew mi, te ñooñu yaakaar nañ leen, gis nañ ci ñoom njub, gis nañ ci ñoom gëm Yàlla, gis nañ ci ñoom tegu ci yoon. Bu man bu ma ko bis bu ma demoon ba gis ne ñii lañ waxoon ne réew mi defuñ ko, fii ma toog laay toog dénoncé leen, te dinaa leen xeex xeex bu raw la ma doon xeex ca gannaaw. Waaye gisuma ko ci ñoom ba léegi. Biñ déparé ba léegi nag, jéego buñ tëral mbaa wax ju ñu wax dëppoo na ak yoon, dëppoo na ak njub. Am réew nag, defe naa ne nit mënta dof wala nga ñàkk xel wala nga soxor ba jox nit am réew lu toll ni réew ak la mu ëmb lépp, nga ne ko defar ko ci 6 mois. Kenn waru leen laaj compte ci 6 mois. Buñ demee nag 5 ans dem 10 ans, wala 5 ans yi jeex, ñu duggaat beneen mandat jëm 10 ans, booba lañ leen war a commencer di laaj compte. Mais fi mu nekk 6 mois kenn waru cee laaj compte dara. Man am naa yaakaar ne ñii de, bu leen seytaane duggul, la ma waxoon, ñoom xeexuñ ci seen biir, waruñu réew mi, waruñu Yàlla ak yonent bi, waruñu réew mi. Jàpp naa ne fi ndaw yi jëm ak li réew mi bëgg, danañ ko taxawal ëllëg. Gëm naa loolu. Parce que bépp siiñu saayir, bépp siiñ ci saayir buñ mën a nattee nit la muy wax dëgg la wala lu muy def jub na, nattee nañ leen ko te gis nañ ko ci ñoom. Bépp siiñu baatin buñ mën a gëstoo nit lam nekk jub na wala dëggu na, nattee nañ leen ko te gis nañ ko ci ñoom. Kon nag duñu am lu mooy nañ leen jàppale. Yéen xale yi, ñun mag ñi dañuy jóg pour jàppale leen. Yéen a moom réew mi, ngeen dund, yéen itam dund, waajal seen bopp. Ndax ñun jël nañ suñu wàll. Mag mu ko bañ nag, teg leen ko foofu, donte le moo leen jur sax, xamul li xew mbaa dafa gourmand, ngeen teg ko fa. Xeex leen pour jël seen réew, xeex leen pour jàppale ñii, nañ leen jaral lu ne. Sénégal mi ngi jëm ci élection indépendance, ci lañ jëm. Élection bi buñ ko gañee, am na ñaari jéego ci suñu révolution, ñi ngi xeex nag vers indépendance totale. Bu ñu ko pertee, mandat bi du yegg 5 ans yi du mat, maa ko wax.
Buñ ko pertee.
Buñ ko pertee, Diomaye ak Ousmane Sonko duñ fi def 5 ans buñ ko pertee. Kon nag question de dund la mbaa dee. Ci la Sénégal di joxee baax faw tegu ci yoon, ci la Sénégal di doxee yàqu ba kenn dootu ko mën a defar. Buñ ko pertee, nguur gi daanu, lépp salfaañëw, tubaab yi delloo suñu nekk buumu njaam, jël suñ koom-koom, jël suñ lépp, ñu dellu continuer di nekk jaam. Te commencé nañoo yëg ne ñi ngi nekk gor, ndax ñoo moom suñum réew. Kon rekk xale yi, bu kenn bëggati dara, rekk mag ñi am conscience, bu kenn bëggati dara, feeg Yàlla dimbalewuñu ñu weesu lii, te yaakaar nañ ne danañ ci am ndam. Lépp lu ñu man ci wax, danañ ko wax ak nit ñi ci suuf ci ak ci kaw, te it danañ toog ñaan ci saay rek ci baati nag yi. Jàpp ma ne kenn mën na leen a yëngal ba fii ñu jëm duñ fa yegg. Wante nag lenn lu ci nekk, Yàlla daf ne Na ngeen def li ngeen man ba fa ngeen sës, fa ngeen man, fa ngeen mën a yem. Li ci def ngeen doog ma ko bàyyi. Balaa ngaa ñaan Yàlla, da ngay def effort ba fa nga mën a yem, nga xam ne lii mënatoo ko weesu, nga doog a toog tàllal loxo Yàlla. Waaye doo ko tàllal loxo te defoo effort. Kon ñun tàllal loxo gi nag mooy jëli carte yi, wate mag ak gis nga diine dafa ànd ak ngëm Yàlla ak diine ak l'islam dafa ànd ak état. Yonent bi état la yoroon, moo doon doxal spirituel bi, di doxal temporaire bi. Saxaaba yi doon na ko ci état. Yonent Yàlla Ibrahima état la doon xeexal pour taxawal état islamique, état diine. Yonent Yàlla Isa lu ko jotale woon ak yahudi yi, état la doon taxawal. Yonent Yàlla Moussa lu ko jote woon ak Firsawna, dafa ñëwoon pour décoloniser un peuple opprimé. Kon état la doon xeexal pour taxawal état. Yonent Yàlla Daoud mooy premier prophète bi njëkk a taxawal état moderne ci kaw suuf. Découpage frontière, taxawal ay tribunaux, taxawal armée, wut arme. Kon diine dafa ànd ak état. Kon ku ne nag njiitu diine nga, di kilifa diine, mooy fi may tëjee. Ñu di la yaakaar ci diine, nga ne man damay amee sama kurus rek di wird, toog di jàng Alxuraan, bu askan wi soxlaa du ma leen waxal, du ma leen xeexal, du ma ne ci seen kanam. Kilifa aada nga, waaye doo kilifa diine. Ka la topp ci aada la la topp, du taalibe, ab dag la. Kilifa diine mooy koo xam ne bu ko taalibe yi teralee de mu jël, waaye dafa am lu warloo taalibe yi la yonent bi warloo woon aw xeetam. Yonent bi mu buñ menacé waan état bi, ñu takk armée, mooy jóg sol ay mbubbam, jël jaasim, nekk général ba nekk ca kanam pour défendre askan wi. Lépp lu askan bi def moo ciy jiitu, mooy jàngale, mooy yar. Moo taxoon dima maanaam cër bi ko Yàlla jox, digal ñu ñu jox ko ko. Léegi nag ñii tuddoo kilifa diine mooy ñun ña ma gën a kaweeg samay kilifa ñoo remplacé yonent man. Kon foog ñu remplacé ko ci lépp lu askan wi soxla. Ñoo war a jóg ne ci seen kanam. Bu ñuy xeex ñu xeex, bu ñuy xuloo ñu xuloo, bu jaasi yi jógee ñu jaasi, bu wate jotee ñu wate, bu position jotee ñu jël position, jiite askan wi, di leen ñaanal, di leen jubbanti, di leen teg ci yoon, di leen jàngal. Bu xeex jotee social ñu dugg ci ànd ak ñoom xeex. Lii mooy rôlu kilifa diine. Bu ko kilifa diine defee jar na topp, bu ko kilifa diine deful jarul topp, parce que kilifa aada la, nekkatul kilifa diine. Loolu mooy suñu mission. Kon ñëpp nañu jóg dugal seen loxo ci réew mi, ci zahir ak ci baatin ak ci ñaan ak ci taxawaay ak ci kàddu. Buñ ko defee fi ñu jëm, Yàlla dana dimbale suñu réew ci diir bu néew. Te jàpp naa ne ñii de diir bu néew buñ leen jàppalee, réew mi dana soppeeku ci biir ak ci biti. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu yegg fa. Képp koo xam ne nag am nga say xalaat ak say pexe yu la tubaab yi gemb, parce que ñi fi tubaab yi gemb ñëpp ñu ne ci réew mi di opposition, xam nañ leen. Waaw, xam nañ ñi tubaab yi gemb ñëpp, jox leen ay moyens ca journaux ya, ca rajo ya, ci ba ñoo xam ne ñi ngi ci biir administration bi ak ci koor yëpp. Ñi fi tubaab yi gemb, buñ defee ne nit ñi xamuñ leen.
Ñoo nekk di manipuler quand même.
Ñoo nekk di manipuler li xew ci dëkk bi yëpp, ñoo koy manipuler. Te defe ne nit ñi xamuñ leen. Non, xam nañ leen.
Dafa am koo xam dañ koo singali boobu ak léegi, noonu lañ ko mën a tuddee, di le plus jeune DG, je parle sous le contrôle de Matar, di Jean Michel Sène. Boobu ak léegi bu ñu xëyee tey Madiambal Diagne wax, bu subaa Adama Gaye, bu léegi Bougane Gueye Dany. Dafa mel ni taxawaay buñ ci war a am dëgg-dëgg pour dooleel ko amu ca. Au contraire, saa yu ñu xëyee génn benn scandale comme si que moom moo ko def.
Waaw, man du ma tudd ñooñu nga tudd. Parce que samay wax musuma koy, musumay wax di tudd nit. Xanaa léeg-léeg moo wax nag nit xam ne moom wax ji. Waaye nag sama maandu te mayu ma may tudd tabarakalla gaañooñu nga wax yëpp, du ma leen tudd. Xale boobu nag moo yore, defe naa, wàllu électrification rurale. Comme man kaw kaw laa, maa nga dëkk ca kaw ga, maa nga dëkk Saloum, maa nga dëkk Koungheul. Xam nga kon ñun électrification rurale daf ñuy yitteel. Kon ki ko yor rek faaw ñu xam ko. Xam naa ko di ndax maa ngi siiwul foofu, ndax samay maam ak samay dëkku maam ak fa ma dëkk, ñun ñëpp soxla nañ courant. Donc moo tax ma xam ko. Xale bi mi ngi yëg nañ ne ñun de yëg nañ ne mi ngi dox ay jéego. Du ndaw buñ ne xale, xale mooy defar réew. Yonent Yàlla Isa dafa judd, Yàlla yónni ko, mais 33 ans la am. Xoolal Jésus ak li mu def ci àdduna bi ak ñu ko topp, te xale la bi ko Yàlla yónni. Yonent bi bi ko Yàlla yónni xale la, 40 ans du mag. Ah, 40 ans du mag. Yonent yi amu ci benn bu Yàlla yónni nga nekk màggat.
Mais xale mooy defar société, xale mooy defar nation, xale mooy defar réew. Buñ jàpp ne xale la, jàng na fa mu war a jàngee, am na expérience bu guddee bu gàtte. Te itam ñun ñi ne ci kaw gi gis nañu ne démarche yi muy tëral ak tëralin yi muy tëral ak doxalin yi muy doxal, am nañu yaakaar ne benn diir bu néew dinañu am électrification rurale ci àll bi 100%. Te man loolu daf ma yitteel, ndax kookoo la man ci àll ba laa dëkk. Donc te gis nañu soppeeku yi nga xam ne am na ci. Man dégg naa, nee naa la aw ma jot li may déglu lu bari ci kii yi, mais bis bu ne dinaa may une heure de temps sama temps pour man ko jël information yi ci réew mi. Mais dégg naa sax contrat bu fi amoon, mu ñëw négocier waat ko pour am ëpp bénéfice, contrat ba gën a yaatu la fi nekkoon, ba noppi xaalis bañ doon fere gën a wàññeeku. Kon xale boobu jàpp naa ne ñi koy singili, comme li ma la wax rek, tubaab yi dañ fi am ay auxiliaires. Boo gisee président Mao bi mu defee révolution, mu defaat révolution culturelle, mooy li ñuy tuddee le néocolonialisme yi nga xam ne le colonialisme yi ñoo leen préparé bàyyi leen ci dëkk bi. Moo tax bi mu defee révolution Mao ba pare, mu gis ne moom lim ñi mu doon xeex, mais ñi des ci dëkk bi ñoo gën a garaaw. Ñi des ci réew mi